Moom su soxlaa renforcer la démocratie, soxla dialogue, soxla waxtaan, un dialogue sain et démocratique, soxla xalaat, parce que sama gars ñi de mën nañoo nekk ay consultants, jàmbaar lañ de. Donc bu ko soxlaa na leen woo, yónnee leen correspondance en bonne et due forme, mais woowul kenn. Mieux, li ngeen ci jot a am yéen presse bi, moom xëy na dina ko ci am à travers vous. Mooy bu ngeen ñu laajee dañ leen ne d'accord nañu de, ndax am na loo xam ne mënul a ñàkk. Ñun mënuñu am ay maire Kër Massar, am ay président de conseil de département Kër Massar, te duñu d'accord ci ay député Kër Massar. Ku créer département di nga def département laaj. Waaye nag bu mu laal budget wu Sénégal, le Sénégal a d'autres priorités. Moo ko sombi na ko naan. Ñun loolu lañ ko wax. Loolu nag tontooguñu ci. Te ñi ñu doon annoncé création bi, ñu ngi leen di ñaan ñu dem fa ñu jëlee information ba, laajal ñu fan la koy jëlee. Ñu ngi leen koy ñaan parce que ñun ñoo yéen ñoo ci bokk yam. Ay de muye na opposition, mënul muye benn opposition, parce que lii ma leen wax rek moo am. Xanaa opposition bala nga koy muye da nga koy invité, wala nga laaj koo xalaatam, wala nga yónnee ko lettre mu tontu la par correspondance. Loolu yëpp c'est des pratiques qui se font en démocratie. Mais ñun suñu démocratie boobu mooy loolu, benn buur a fi am, di ko lu ko neex lay def, lu ko neexul mu bàyyi. Ñu di ko ci seetaan nag, ñu di ko ci seetaan parce que nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Donc li nga xam ne mën nañ koo wax moo di ñun ñu ngi koy seetaan ak loolu. Am na conditionnalité bu ñu tegoon, mooy d'accord am na loo xam ne mënu la ñàkk. Ay ratio la ñu defoon, ratio yi département bu ci toll effectivement foog ñu yokkal la député. Am na créé nouvelle création, foog ñu jox ko ay député, mais fan la koy jëlee? Nañu ko wax parce que laaj nañ ko ko te tontoogul. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen fàttali ni Yewwi Askan Wi projet la. Li ñuy laaj ba ci parrainage bi, léeg-léeg ñu laajte ni Yewwi Askan Wi ngay parrainer wala lan ngay parrainer. Waaw, Yewwi Askan Wi la ñuy parrainer. Xam nga lu tax ñu koy parrainer? Li mu bëggoon du ko am, kenn du ko bàyyee terrain bi. Ñoom moom ñooy jàkkaarloo, ñu fidèle ci suñuy engagement, engagement yi nga xam ne moom lañ ko waxoon ni ko Yewwi Askan Wi du ko bàyyeeg dara, may ko benn parcelle. Dañuy continuer di xeex parrainage bi, mais su dara desul lu dul ñu war a déposer parrainage, dinañ ko déposer avec la manière ba woon ko naka la. Yewwi Askan Wi du day continuer di revendiquer la participation de Khalifa Sall. Yewwi Askan Wi day continuer di accompagner ses maires et présidents de conseil. Yewwi Askan Wi tey jii, démb bi nga xamee ne àndaguñu sax, wóolu woon nañ ñu ñuy àndal suñuy responsable, tey lañ leen gën a wóolu parce que ñii fi toog di ay maire ak di ay président de conseil départemental, amul kuñ ci jox xaalis, amul kuñ ci corrompre, amul kuñ ci soudoyer, amul kuñ ci jënd, alors que de l'autre côté gis nañ ko, ku ñu jënd ak ku ñu jëndul nag mënuñoo ànd. Wasalaam.
Merci beaucoup.